Ñu leen koy toppee, mu mel ne en dehors de la ñu doon def te yoon tere ko, ñëpp tere ko, dañ ci boole woon leneen, mooy yoreb jàngoro joo xam te ne mën na lore, mën na reyee sax daanaka, di ko tasaare, di ko wàll nit ñi ci seen teeyaayu bakkan.
Allahu akbar! Waaw, du ma bett. Wax naa la ko tout à l'heure balaa nga may andil confirmation bi. Parce que li tax du ma bett, fa mu jaar ak enquête yoon ba mu tegu ba ni leen kirtim jàpp ñëw teg, buñ ko amul woon ci la gàcce di amee, parce que nekkul loo xamante ne dañ ciy dugg tey, ñu jàpp leen suba. Mouhamed, yàgg nañ ci, quel que soit temps bi ñu ci mënti def. Kon forcément xel day njott à 90 % ñoom buñ leen testé dañuy positif, ndax dénominateur commun bi ñu am, ki nga xamante ne maanaam buñ doon wax njegamaar, doon groupe di toog doon jaayu, ku ñëw daanaka moom ngay tànn, te moom daanaka jëflante na ak ñoom ñëpp, jaxasoo na ak ñoom ñëpp, lëkkaloo na ak ñoom ñëpp, laale na ak ñoom ñëpp. Kon forcément xel xalaat ba pare, enquête ñëw tegaat ci kaw table bi que ni ñii ñu mujjee teg loxo am nañu xeetu wala doomu jàngoro sida boobu, teg ci am taxawaay di ko wàllante wàllante koo xamante ne seen tayeefu bakkan képp la tege. Kon ñoom ci seen suite logique lañ nekk. Li tax ci seen suite logique nañ nekk, xam nañ li ñu àndal muy doomu jàngoro bi, xam nañ mbir mu bon, bu araam, bu salte, bu ñaaw bi nga xamante ni ci lañ nekk di ci yëngu, di ci am ay far, ñii di ci am ay gel. Te xale yi jigéen yi ne fi, jigéen ak ni mu mel ak ni ko Yàlla bindee, Yàlla sax ko pour góor ñii am jabar yore seen doom.
Góor itam pour jigéen.
Waaw, loolu moo tax complémentarité di am sens. Loolu moo tax société di juddu, ndax bu nee société, famille tax faw góor ak jigéen am, faw jaxasoo am, faw njaboot sosu, ngir société di avancer, ngir société di développer, ngir njaboot di am. Donc kon lien de complémentarité boobu nga ni waaw, Yàlla bind na ko, andi na ko, jël naa ci, am naa ci, nangu naa ko, mais damay topp leneen loo xamante ni Yàlla alag na ko, yonent bi araamal na ko, nitu diine, nitu aada, nitu principe, nitu valeur également inhibé nañ ko. Yow nga ñëw nga ne man lii laa bëgg, mais yamuma ci bëgg gi ma ko bëgg, yamale ka ki ko bëgg ni man ñu koy jëfante, mais dama ci boole ñi nga xamante ne ay ndaw nañu, ay tout tànk nañu, ak xale mu vulnérable. Ñenn ñi di tudd sax ay enfants de la rue, ñenn ñi dem bay tudd ay mendiants, ñenn ñi dem di tudd ba ay xale yu nekk ci daara. Ngay jël ñenn ñi di leen former, sàkkal leen école, ñi nga xamante ne ñoo leen war a initier ci formation bi, ñoom ñëpp am xeetu jàngoro sida bi, di leen wan ni ñu koy jëflantee pour mën koo am sans protection. Mais bu fekkente ni jëf ji ñaaw na, salte na sax, mënoon nañ comprendre, mais pas ki am jàngoro bi taxaw pour wàllante ko. Parce que li tax may tout à l'heure ki seen suite logique lañ nekk, ndax mbir mi ñu nekk ak li ñu am, moo xam ñu jëlee ko ci, moo xam ñu amoon ko par aigri wala ingratitude, ñu jóg pour taxaw pour wàllante ko, ñu jóg di ko sotti ci askan wi.
Waaw, di ko tasaare.
Mu nekk lu ñaaw, mu nekk lu salte, mu nekk lu kenn dul rafetlu. Moo tax ñuy ñaan encore une fois justice na ci am taxawaay gu mat sëkk. Te nag nu mu gën a sévère doyut, ndax ñi dañuy yàq xeet, dañuy yàq askan, dañuy yàq société, dañuy yàq ay ndaw. Xale yëpp ñoo ngi yàqu ci lu ñu wax ak lu ñu waxul. Ndax lan? Belle vie. Yow mën nga fayeeku yow 100 000 francs, Mouhamed, nga ni sa appartement bu 200 000 ngay jël. Li ngay sol gàtt gàtt bu defa 75 000, te loo sol doo ko solaat. Ku nekk bëgg nga lu baax. Fii nga nekk na nga nekk un, mais na ngay ñaan Yàlla dem deux. Ku ci nekk mën nga am estime de soi. Ku ci nekk mën nga am posture boo bëgg pour sa image, mais nag ci kaw say moyens lu mu la permettre. Mais on peut pas vivre au-dessous de nos moyens. Ba pare nag bëgg di gëmloo nit ñi que ni ñun ay nit ñu baax lañu. Ku bëgg baax baax, mais ku bëgg baax nag, ngir nga baax faw nga tegu ci yoon wu baax. Te yoon wu baax mënoo cee tegu di bëgg a yëgal nit ñi yaa ngi ci yoon bu baax, te boo jegee ngay làmboo wala di ngemboo wala di làqu ci ginnaaw jëf ju bon. Tôt ou tard sa masque dafay tomber, sa vrai visage day dévoilé wu, nañu xam qui es-tu. Te foofu lañ toll, ndax mbir mi waruñu yeggati foo xamante ni day am sikk sàkk wala jiixi jaaxa, ndax nee naa la mënatul am tànk ginnaaw. Leeral lañ wax, jub lañ wax, jubal lañ wax, Jubbanti lañ wax, fa mu tegu ci kaw dëgg.
Na am rek.
Te dëgg mooy ki def ñu teg li nga xamante ni moom lañ ko war a teg, ñi defagul ñu alerter leen pour ñu bañ a xalaat bay àgg ci jëf. Loolu lañ soxla.
Leneen li ciy xaw a jaaxal ñu bëri mooy comment ça se fait que nit ki mën a nekk ci yenn yi, mën a amee lenn li mu gën a xam boppam ñëpp, ba pare mën a toog ci li nga xam ne di les plateaux, que ça soit plateau télévisé wala radiophonique, nga ci wax mel ne c'est comme si yow mosoo xam sax ku ci nekk, mais nga ci wax ak benn aisance boo xam te ne sax ñu bëri ba tax na buñ la ci tegee la xool ñu tudd la ci, ñu bëri taxaw ne non non, tout sauf kii.
Xam nga, aisance amu ci, parce que gis na communication dafa xóot. Communication dafa am ay code. Tout communique. On peut communiquer sans parler. On peut communiquer sans ouvrir la bouche. On peut communiquer sans se déplacer. On peut communiquer sans marcher. Parce que communication dafa yaatu, dafa ubbeeku. Peut-être mën nga jàpp ni ci seen biir communication ñoo ngi ko doon def avec aisance, alors que c'est archi faux, parce que boo gisee agité bi ñuy agité, yenn propos yu ñuy tenir, mais tamit défense bi nga xamante ne ñoo ngi koy jël di ko teg ci yenn sujets yi, kon nekkul communication boo xamante ni la dafa ànd ak aisance. Ndax sa bopp nag weesuwul ci yow nga xam li nga làmboo, xam li nga def. Bu wax jotee nga taxaw devant le petit caméra, yow nga joxe une aperçu boo xamante ni ku la gis dafa naan noo gongo fii ku wéet xam boppam. Te olof dafa ni ku wax feeñ. Ku tëdd nag di saw balaa kenn tooy, yow nga lóor ba siit. Mën nga nax nit ñi, jàpp ni yaa ngi nax nit ñi, mais sa bopp ngay nax. Mënoo gëm sa bopp fekk xamuloo sa bopp. Taxaw ne man maay kii, man maay kii, yomb na. Boo jëfee ñu xam ki nga doon, boo waxee ñu xam fa nga nekk, waaye boo doxalee également ñu xam ni yow tu es kii. Te nag mbubb boo xam ne jotu la, Mouhamed, bu ko sax di nattal sa nawle. Le karma existe. Ñun bu ñuy toog di waxtaan, nañuy toog di wax ci li nga xamante ni moom mooy code, moom mooy déontologie, ànd ci peut-être professionnalisme, mais nag ngir laayante biir, ngir éveiller conscience yi, mais également ngir yëgle li am te am ñu ko xamul te bëgg koo xam. Ñu teg ko ci dëgg képp nag, du am parparloo, du am farloo, du am féete. Léegi nag yow nga ŋàbb sa làmmiñ di wax, teg ci gor lu la neex, wax ba wax loo xamante ni leeru la, wax ba wax loo xamante ni xamuloo ko, wax ba wax loo xamante ni fekkee woo ko. Mais am na loo xamante ni bu wëlbati ko dal sa kaw, nit kenn du ko yéene lu bon. Parce que yow gisuma ban intérêt nga mën a am ci nit ba kooku na dem kaso, na nekk góor jigéen wala na nekk na am jàngoro sida. Amul lu mu lay apporter.
Mais tamit kenn du défendre ku défendrable.
Waaw, mi ngi noonu, on peut pas défendre une chose qui est indéfendable.
Indéfendable.
Léegi nag moo tax lu waay di wax na nekk loo xam, lu waay di wax na nekk dëgg, lu waay di wax na nekk loo gëm.
Ay, surtout.
Parce que bukki yi sàngoo deru bëy ñoo ngi fépp ci touche yëpp, te képp koo xamante ni yaa ngi ci nekk loo xamante ni nekkul dëgg, nekkul lu yoon, nekkul lu jub, tôt ou tard tu seras démasqué. Foofu nañ toll. Moo tax may la mbir mi, voilà, sa bis day ñëw tôt ou tard. Moom natt la rek, te natt gi nag li ci neex, yow li nga joxe moom ngay jël de, mënoo jël loo amul. Balu tengs la, ni nga dóoree noonu la lay fekk see. Nga la waay kuy dóor na nga dóor dóor bu baax ak dóor bu rafet. Waaw.
La nga natt rek lañ lay teggi.
Balu tengs la, ni nga sànnee noonu lay retourner contre yow. Kon nag nga la booy sànni na nga sànni lu baax, sànni lu rafet, sànni lu yiw, mais également teg ko ci dëgg képp ak Yàlla rek a tax.
D'accord. Ça ci dossier bi yépp dafa am koo xamante ne heure bu ñu jàppee kenn rek, buñ ko ci tuddul it, l'affaire diw la ñuy wax, mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñu soog ci teg ñañ ciy teg. Ñu bëri jamono ji li ñu interrogé wu moom réellement, est-ce que nekkul woon benn genre mission boo xam te ne bu mu porté woon? Parce que vu xëy na dossier bi ni mu demee nii, plus de huit personnes yoo xam te ne dañ naan ay partenaires am la ñu woon, te amaana xamaguñu ba xam foofu la yem, parce que information judiciaire bu ñu ubbi la jeexagul. Finalement ci na nga xam te ne moom la doon taxawee, que ça soit ci émission yi, que ça soit yenn activités yu mu doon mëne, ba ci yenn tournée yoo xam te ne da ko doon initier, ndax jotul tey ñu xëy na gën a bàyyi xel yenn yu ci bëree bëri, rawatina moom taxawaayam en général ci dossier bi? Sa jàngat par rapport ak nañ ko siy tuddeek la ñu wax ne daanaka daal moom moo nekkoon au centre.
Xam nga Pierre Robert, France dafa am Pierre Robert am.
Mbaatu.
Amérique Epstein am.
Amérique am Waaw.
Sénégal am Pape Cheikh Diallo. Comment? Xam nga ci communication Maanaam lobby maçonnique yi wala góor jigéen yi, dafa am loo xam ne bu ñu tegee seen agenda, dañ koy teg, am ñu leen koy porteel. Xam nga les années 90, ci la ñuy doog a jël génne wàllu ngóor jigéen ci feebar yi. Ni ko àdduna bépp jàppe woon. Kenn bëgg ko, même ba nëga ni sax boo demoon Amérique ak France ak yëpp, ña ko fa bañ ñoo ëpp ña ko fa bëgg. Mais dem nañ ba nuñ leen ko tegale ba population bi réyatul ci ñoom. Biñ ko indilee français yi dañu lànk, mais ñoom dañu jël ne fii ak 25 ans, suñ ci liggéeyee, population bi danañ ci d'accord.
Dañ ko accepté.
23 ans lañ def. 2013 la France di do coow li yëpp. France gi bu mu defee mariage pour tous, dépénalisation, 2013 la, yàggul. Yàggul de. Ni sénégalais yi di ko bañee nii, noonu la français yi taxawoon, yi am valeur taxaw di ko bañ. Mais à travers les téléfilms, sa doom di seetaan YouTube Kids, ñuy jël ay góor jigéen ñoo xam ne nii joué yi ñuy sol ak yooyu couleur ya ak xeetu lekk yaak yu bëree bëri, programme boo xam ne ñi ngi ko doon waajal dem ci vedette yi, comme ni ko li nga liir sànq waxee rek. Noonu nag la ñuy jëlee nit. Xam nga Pape Cheikh bi mu demee Amérique ba yegg si, mi ngi doon def tour des plateaux. Yéen ñëpp mu accordé leen ku ci nekk plateau. Pape Cheikh a gënoon a naqaree interview fii wala nga jël ko émission, lu jékki-jékki rek mu joxe ñëpp daal di late. Na mu koy joxe gars yi, mu jox leen ko yéen ñëpp, télé yi, kenn ku ne mu jox la. Ku am tey sawaay mu ñëw tegal la ay verre naan la, xam nga affaire yi blanchiment de capitaux gi. Yow yor verre yoo xam ne jarul 1500, nga naan ay xaw ma lu ñu doon xam ay 60 000, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak yeneen yu ñuy wax, maanaam yàgg si quoi.
Effectivement.
Sol yu rëyam nag, te dañ daan wax pain yi wala nangam, sol yu rëyam changé waat mode bi beneen yoon.
Yu large.
Seen plateau bi la taxawee ne loo ma dëbb dëbb Ah, te pourtant dane woon ci beneen émission bu mu fa taxawee ne sorewu maag ku ñuy dëbb booba kot la.
du ma mokk.
Maanaam da ngeen a pare léegi nii rek ngeen di delluwaat ci émission bi di doog a gis lim leen di wax. Daf ne lan day nekk këram, jékki-jékki jàpp ne ñu ngi koy filmer, ñu ngi koy nangam nangam. Pape Cheikh xamoon na ne fii la jëm affaire bi. Pape Cheikh ak Kader, da ngay dem ci seen ay émission ca ngay fekk yiñ la doon cax ak di la ko junj. Nga xam ne xamoon nañ ne fii lañ jëm. Léegi nag da doon def li ñuy wax politique, xaw ma de terre brûlée. Naa yàq li may yàq. Naa yàq li may yàq. Xam nga buñ demee ba ñu ne émission bi gën a biñ gën a seetaan ci wàllu diine ci koor gi. Ñu tuddee ko diine. Mënoon nga sax am nay jamono sax gars yi ne championnat des tarixa. Fu ñu def ba yu njëkk yi bu subaa nga dégg ñi kee wax lee ñu ne la kee wax wala nangam Compétition.
compétition.
Anti valeur woo gars yi ñuy jàng ay jàng, moo xam xasida la ñuy jàng wala yu maam Maodo wala nangam, mu taxaw ci digg bi di jaay ak saytaane nag naan nii ak lu nekk te dara safu ko ci. Nga daam lu Kumba Gaw la waxoon naa ne ci saytaane yaa ñu la jël. Mu naan kër gu ma dem fekk mu la fa, mu naan danaan ñaw tas naa àdduna. Maanaam ñaw lay wax quoi. Dafa am liggéey bu ñu leen di liggéey, bu la saytaane jekkoo, ñooñu saytaane jekku la di leen liggéeyloo, mu ne daf fi dem faju ji. Am nay temps day jël yëpp daal di dëbb génne application yi ne ñu ngi may filmer, ñu ngi naan looy nëbbu. Lan ngay nëbbu lan?
Jékki-jékki di xool mbaa amul ku mën nëbb.
Ku may nangam. Xam nga daa am benn waaye jooj. Damaa toog barki démb am ku laaj ne numéro ça, ma jël sama numéro bi joxe. Ki doon animé émission bi, yow li ngay joxe sa numéro ba ne ko man aw problème di soo wooyee ba may saaga saaga ma, aw ma problème, man aw ma lu may nëbb. Mais lan ngay def bay nëbb lan ba mu yóbbule ci étape, xam na li mu doon def, li mu doon def mënoo ko def ba pare di licite di xoolaat nit ñi.
Waaw, jékki-jékki.
Mais da ngaa am ndey am baay. Ami sëriñ bu dee noonu lañ la ko mën a waxee, ñoo xam ne nii Sénégal, gis nga sénégalais nag kaay mu wax la. Maanaam du li américain bi mën a def mu jikko. Beneen réew mën koo def mu jikko. Boo doonee sénégalais def ko mën na laa bañ a jik, parce que ñun yàlla dafa dogal dañoo baax. Ñun amuñu rek affaire bi papa yaay ak xaj bi wala nangam bindaan bi yooyu, déedéet. Ñun dañoo am mag, dañoo am nijaay, dañu am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waa koñ bi sax suñuy baay lañ. Ki maasee ak sa baay sax sa baay la. Bés bët bu rusu toj.
Moo tax nga ciy dégg mbirum drogue, da nga mën a lucide. Léegi nag boo demee ba yegg fi Pape Cheikh yeggoon, nga xam ne dara safatu la.
C'est Yàlla.
Loolu ngay gis muy tax ku mel ni Kader toog jàkkaarloo gën a jàkk yuuxoo ñëpp naan góor sida beeg nangam nangam, góor jigéen gi di wax, ndekete yoo mu ngi noonu. Maanaam ñoom dañoo ñàkk jom. Dafa am fu ñu yegg foo xam ne Yàlla boo fa bu fa nit di yegg. Mais foofu ku fa yegg mel ni ñoom.
Wallaay.
Société boobu nag lañ bëggoon a toroxal. Suñ borom toroxal leen. Liñ naroon a yàq ci ay dégâts avant ñuy yegg ci fii. Ahmed, lii nañ ko def sant Yàlla. Lii nañ ko def sant Yàlla, régler li ñuy régler, ndax 50 la ñuy yem ak wala 100 la ñuy doon ak wala 200 la ñuy doon Wala leneen ak l'essentiel nañ leen téye.
Nañu jeex rek.
Ña ko doonagoon ñu teg fi mécanisme yoo xam ne gis nga mbir bu demee ba nit ñemeetu koo propagandal, nit ñemeetu koo financé, te loi bi dañ ko corsé ba ci kuñ koy tuddee nga xam nga financé leen wala bu mu ci mën a wala nga doon ko wala nga propagande leen bu mu ci mën a nekk mën a too taw falu ci réew mi, du maire, du député, du président, du leneen ak leneen fii ak 10 ans. Maanaam xeetu loi bi ni ko waa ji defee moo efficace, moo tax ñuy xataraayu, moo tax on leur souhaite de bon xataraayu. Te Yàlla daf ñoo dimbale, 2 weer a ngi nii dara ngeen ñu joxut, fañ jaar ba lépp suñuy kii sax bay fay bor yi sax xamu leen ko. Ñun Yàlla ñoo suturaal. Maanaam xam nga ñu africain, dama koy wax chaque fois, ñun la Yàlla may ñun képp. Tey buñ delluwaatoon ca jamonoy Moyen Âge, ñun képp ñoo mën a dund, ndax man saa wolof maa mën a def dung sol woddoo ay xob comme ni noonu di def di dem, parce que amul tàngoor wu tàng trop ba di ma rey, amul seddaay bu sedd trop di ma rey. Waaye bu ñu ko defee Europe dañuy dee, bu sedd bi ñëwee dëgg-dëgg dañuy faatu. Te ñun mën nañ koo def fii, fruits yi lépp di ñor ngay lekk. Noonu ñu Yàlla gàttee nag, ndax nature bi Yàlla daf ñoo faral. Waaw, ku am réew mu mel noonu, nekk ci kembaar gu mel noonu, maanaam kembaar mooy continent bu nekk noonu, yow ndax weddi Yàlla war na la? Mooy wax weddi Yàlla mooy ñàkk valeur, ndax war na la? Ñun bu ñu ñàkkee ay valeur, ñun dañoo war a duma, ndax lépp dafa ñëw ci ñun. Loolu nag moo tax liggéey bu rëy lañ ci war a def, culturellement parlant, tale ko ci ay lël di conscientiser nit ñi. L'école sénégalaise lañ war a fentaat. Soxna si, maa ngi koy wax ak ñaam bi Sonko tey, ñi ngi doon waxtaan, mu ngi lay nuyu. Dañ ci bokk xalaat. Lël école yi war nañu muy école sénégalais di fa jàngale arabe ak français, alxuraan, lépp kamu yitteel ñu la ko fay jàngal, ka catéchisme yitteel ñu la ko fay jàngal. Mais bu ñu yeggee dongo yi 12, 13, 14 ans, yóbbandoo leen lël initiation, moo xam buy ànd ak ñuy xaraf, même bu nekkee étape boobu boo waree am bac, même lël boobu ñëwaat ci beneen anam, nga xam ne nit ñi dañuy màggaale ak seen ay valeur. Iran li ko may doole ji jëpp parce que dafa téye ay valeur culturelle am.
Justement.
D'accord.
Iranien yi seeni turi maam yi lañ gàddu ba nëgëni, seen langue la ñuy waxe ba nëgëni. Moo tax ñu am ay scientifique, 60% ci ñoom scientifique yiy defar bombe yi sont des femmes, ay jigéen lañ. Ku leen gën a émancipé? Est-ce que daf leen tax a ñàkk jom? Nañu xalaataat école sénégalaise, éducation sénégalaise, nañ ko xoolaat. Te coow lii mbirum ñaari tur yii, dama ciy wax ak benn médecin keroog ci benn centre boo xam ne gars yi dañ koy fréquenter quoi. Mu ne ma dafa am ñaari école privée, beneen diine boo xam ne bu gars yi ñëw ñu bëri dañuy jóge foofu di sol blouse yi. Bi mu waxee ba pare, man ak ñoom ñu waxtaan, ma ne ko non, li nga xamul mooy ñooñu dañoo maandu, seen ay doom dañ leen di jàngal naam école français, mais dañ leen di yaraale seen yarub diine. Moo tax ngóor jigéen gi ñii fi ci dégg ko ci benn tur bu du turu musulman. Léegi nag sañu ñoo jël ñoom seen diine di ko jàngal doomu musulman bi, jullit bi duñ ko def, dañoo maandu. Léegi nag yow boo yëlee sa doom jàpp ne foofu la njàngale ma gën a baaxe te boole woo ca yar ba, te ñoom duñ la ko yaral, parce que buñ la ko yaralee yare ko comme seen diine, te bu waa dañ lay tooñ. Léegi ñu bàyyee leen nag, bu ko defee tonton saay-saay di leen mën a recruter foofu, di def ci ñoom beneen yar. Li may wax ni lu sew la.
Effectivement.
Li may wax ni Ahmed, Sew sew bu rëy rëy la.
Sew sew la.
Ni ma koy waxee nii sax, maa ngi koy waxee ak pincette parce que bëgguma mu kii. Parce que bëgguma affaire bi leer trop. Bu leeree trop, ku ma wax ma wax la ko. Am na ñaari école yoo xam ne bii ngi nekk boori ville, bii nekk boori boo jëmee ca nële.
Jël Blaise Diagne bi ñokkali. Seeni blouse ngay fekk ci fii ma lay wax nii. Ñi may wax xam nañ li xew. Nañ ko gëstu.
Am na solo.
Ñu ngi fàbbi gone yi de. Baax na.
D'accord, merci beaucoup, jaajëfal bu baax. Saa xam naa ne waxtu waa ngi dem te faw ñu daal di ñëw ci kaawu ki nga xam te ne moo di maître El Hadj Diouf. Bijou. Maître El Hadj Diouf, depuis démb ci guddi dañu doon faire circuler l'information selon laquelle ne dañ ko jàpp ci mbir mile. Ba tax na nag moom ngir seetal boppam daal dina génn wax ne loolee ay waxi kese la. Nee na kenn jàpp ko si te itam kenn tudd ko ci mbir moomu. Moom maître El Hadj Diouf mu ngay kon démentir arrestation bi nga xam te ne moom la ñuy wax ne moom arrêté nañ ko, te itam mu ngay annoncé ab plainte jëm ca mbir moomu, parce que mu ngay dénoncer itam ab campagne de désinformation boo xam te nee na ça vise sa personne, mu di ab rumeur boo xam te ne ça fait état.